Mu ngoog, Chérif nee na romb rek la fa am. Bu ci kanamee dinañ ci gën a xam dara. Ñu dem ba Kaffrine. Démb doon nañ leen ko junju ci jafe-jafe ya fa am, rawatina ci wàllu dugub, ndax nag kilo bi bu doon da doon jar 25, defe naa ne tey moom dem na ba 50. Baykat yi nag ne loolu boo ko gisee li ko waral mooy dugub ga daal na mu foqee moom moo baaxul, ba tax na ñuy woote wallu jëmale ci njiitu kilifa yi, rawatina ci seen gox boobule, ndax buñ leen taalalul loxo jëndal leen dugub joojee, bu ñu deful ndànk jafe-jafe dina am. Leerali ak Oumar Ndiaye lay doon ca Kaffrine.
Fii ci luuma bu Jamagaajo, kilo dugub bi jamono ji mi ngi toll ci 50 dërëm, wute lool ak daaw ci waxtu wi mi ngi toll 15 dërëm. Lu nu mel di gën a firndeel ñàkkum dugub bi atum ren ji mu feeñaat nag ci bile commune gannaaw commune bu Kàccoot.
Dafa am dugub yoo say, loolu nag moom xamuñ lu ko def. Am na ci ñoo seen tool yi liñ ci am na ci tool yoo xam ne nii góom nañ leen, yii dañoo say. Dugub heure bi daaw 35 la doon jar, ren ji mu ngi ci 50 dërëm.
Dañ ko bëggee woon demoo ko, ndax dugub bi li ci ëpp bëri lii rab yee ko yàq. Heure bi daan bëskeel yi foo taxaw yaa ngi gis ñuy jaay dugub bi, mais léegi foo gis ay hëmb hëmb ngay gis wala galli saako.
Lu tollook 25 dëkk bootu ci commune bi Diamagaajo, ñàkkum dugub laal na leen atum ren ji.
Commune bi mu ngi composé les 32 villages. Moom mooy dugub ji moo gën a nekk jafe-jafe. Yaa naa 25 villages yëpp loolu noonu dal na leen. Ñeneen ñi liñ daan am amuñ genn wàll gi.
Kanaa dafa nekk li ñooy jaay nii mooy ñàkk a fekke rek. Waaw, waaye nekkul ne dugub dafa am.
Macha Allah, ren la taw bi ëpp daaw, waaye daaw la dugub gënoon a am si période yi ñu toll nii.
Baykat yi nag li ñuy sàkku ci nguur gi mu jëndal leen li fi des ci as dugub néew, este ko ci magasin yi ko may lambay mën naa ñaaw ci noor bi ñuy dëgmal.
Moo tax gouvernement bi financé jënd ko def ko ci magasin yi fii ba léegi ñu mën cee jot, waaye bu ñu ko jëndee nii mu dem nii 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 ba léegi fii moom coono dana fi am.
État bi daal li ma koy wax mooy maanaam bëri na ñoo xam ne ñi ngi wax ci mbay mi, ñoom seen bopp lañ fi nexal. Loolu moom du ma ko nëbb sax li dalee ci, waaye yow xëyuloo ci tool gontu la ci. Te la mag ñi daan wax du dëñ, ndey day xëy doom gonta xañ ba ñëw rafet. Waaw, comme ndey xëyut gon doom gontut, naka la xañ bee rafetee?
Bu ñu demee ba noor li ma gis dugub bi nii 50 dërëm heure bii, kon nag na ngeen ñu dimbale.
Ndax ñun ñoo koy bay, waaye bu demee ba ñu toll ñun ñoo koy jënd rek day gën a métti si ñun.
Kilifa yi ngànk wàllu mbéy mi nag ci diwaanu Kaffrine jot nañoo xamal ne ren ji ñi yéex a ji dugub ñoom la ab xeetu gunóor songu dugub ji, waaye lu ci mëntika am ñàkkum dugub ren ji feeñ ci diwaanu Ndoukoumane ak li ko wër, ba tax na kilo dugub jamono ji toll na ci 50 dërëm, wute lool ak daaw nga xam ne ci waxtu wi 25 dërëm la doon jar fi ci diwaanu Ndoukoumane.
Mu ngoog, Omar Ndiaye di la jaajëfal, di nuyu ñëpp ñuy yeewoo ca Kaffrine. Omar Ndiaye dellu si waatoon ci xët mu yaa ci jafe-jafe yi nga xam ne baykat yi ñu ngi koy am foofu, rawatina ci wàllu dugub gi ak njëg li. Xanaa dañuy des ba tey ci Kaffrine googule, laaj Omar Ndiaye rek xëy na dugub jooju lan moo tax foq mi am ay jafe-jafe ak lan la mën a jural baykat yi.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax fii ci diwaanu Ndoukoumane, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ne ci plateau bi jamono ji. Bokk na ci li ko waral fii ci diwaanu Ndoukoumane nga xam ne dafa am ñetti vague de semis yoo xam ne jot na fa jaar ci ndorteelu nawet bi. Bokk na ci am na ñoo xam ne dañoo teel a ji, am ñoo xam ne dañoo ji ci ndiggu doom mi, am na ñoo xam ne dañoo ji ci ñetteelu taw bi. Bokk na ci nag ñi nga xam ñoo yéex a ji dugub bi ñu jokkoo ak waa DRDR, Samba Ndaw Tall jiite ko, lim ñu xamal mooy baykat yi nga xam ne dañoo yéex a ji dugub, ñoom la yenn xeetu gunóor yi songu nji moomu ba jot ko néewal doole, moo tax mu feeñ ci kubu dugub, amul benn pepp boo xam ne mi ngi ci. Loolu nag ca ndorte la lu ni mel ne day indi njeexital comme ni nga ko laajee ci wàllu njaboot gi, ndaxte bul umpale fii ci diwaanu Ndoukoumane ak Saloum ni ñu xam mooy cere, te cere dugub ji lañ koy faral di def, di ko doo boole tamit ak mboq mi. Lu ni mel tamit su amul dana indi jafe-jafe ci njël li, parce que prix bi umpale wala jamono ji mi ngi jar 50 dërëm, wute lool ak daaw ci waxtu yi nga xam ne 25 kott rokk dong la doon jar. Lu ni mel nag baykat yi xaw ci am ak tiitaange. Loolu tamit mu di loo xamante ni nguur gi jot na mu bàyyi ko xel ba li nga xam ne moo di dugub ji daal ñu mën ko conserver, mu bañ a génn fii ci diwaanu Ndoukoumane. Lu ko may mën na indi njeexital ci askan wi. Ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di nuyuwaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi ci plateau bi ak sañ-sañ.
Jërëjëf Oumar Ndiaye foofee ca Kaffrine. Gis nañu sa bos, di la nuyu, di nuyu waa Ndoukoumane, Kaolack, Kaffrine, Nioro du Rip ak ñëpp ñoo xamante ne si ñu ngay yeewoo ca gox boobule. Oumar, jërëjëf, yendu jàmm foofu ca Kaffrine, yal na leen Yàlla sàmmal boppam. Ci kanam tuuti ñu xuus ak Fatima ci seen rubrique xarala lay doon.